Waral loolu, waaye terewul F24 mu ngi fi di liggéey. Gis nañ ci parrainage bi, tey ñu ngi ci cartographie électorale bi. Donc loolu yëpp mu ngi fi et yaakaar nañ ne candidat yi bu ñu dellusiwaatee Sénégal yi waat jóg fii ak ay fan, gëm naa ne.
Kon ci manifestation yi bi ngeen def ci week-end bi, rawatina ci samedi bi, benn candidat ñëwul?
Si, tey ñëw nañ. Si, tey ñëw nañ. Oui, am na ñëw, am na ñoo xam ne bu ñu ñëwul, nañ woote ñëw ne lii moo tax mënuma ñëw. Am na ñoo xam ne dañu ñëw foofu am ay dëj ñu dem. Waaw, mais ñëw nañ quand même.
Waaw, ñu dëgmal nag woote muy dialogue bu président de la République woote ne dafa bëgg waxtaanee ak candidat yi, mooy ñi ñu retenir ci liste définitive ak recalé yi ak aussi force vive de la nation. F24 day dem wuy ji wala F24 du wuy ji ci dialogue boobu?
D'abord dañu war a préciser que F24 entité la boo xam ne ñi ci bokk bari nañ. Comme ni ma ko waxee, boo jëlee ni ma ko waxee léegi, 43 candidats yi, 11 rek lañ ci validé. Donc y en a une 32 yoo xam ne validé wuñu leen. Donc muy benn division boo xam ne candidat validé ak candidat invalidé ñu fi, ak candidat yoo xam ne xëy na sax dañoo déclaré woon te demuñu, ak ñi nga xam ne bokkuñu, ñu ngi ci ay syndicats ak ay partis. Donc F24 mënul am benn voix sur cette question là. Mais bu ñu analyser, def nañ ko ci conférence de presse, nee nañu gisuñu lu waral ñuy woote dialogue. Parce que benn conseil constitutionnel dafa joxe ndigal ne président de la République, autorité compétente yi nañu woote, jël date, defar élection yi. Autorité compétente yi, président de la République la. Moom la joon jox dogal ne ko na nga jël bés. Constitution bi loolu la wax, élection yi 25 février lay am, le dernier dimanche du mois de février. Boo ko defee, moom bu calculer, moom moo jël dogal. Ba mu ko jëlee, xëy benn bés faase ko, annulé ko. Ñu ne ko jëlaatal, mais maa loolu jaratul woote. Moom moo jël ñaari yoon dogal, ñetteel bi mais jarul woote. Donc conseil constitutionnel loolu la ko wax. Donc mu de, au lieu mu def noonu, mu ne dinaa ko def ci làmmiñ, ci wax, ci théorie, ci bind, waaye ci jëf defewu ko noonu, parce que boobu ak léegi 11 fan ngi nii daanaka def ko. Mu ne day woote dialogue. Xam nga loolu mooy dëpp carte gi. Ñu wax la lii, nga def lale, ne man lii laay def, def leneen. Donc loolu mu def amul légalité, amul légalité. Te composition bi mu wax, maanaam nee na na jël recalé yi, dina jël ñi ñu retenu yi, dina jël parti politique yëpp, Benno Bokk Yaakaar ak ñëpp, dina jël syndicat yi, dina jël organisation civile, dina jël religieux yi, dina jël sax peut-être les griots traditionnels. Ñëpp nga booleen muy mbooloo mu takku, nga bëgg ñu waxtaan ci 2 fan ci date, ci ñoo xam ne kii fee lay xool, kee xool fee, kii jëm nii, kii jëm na la, nga ne nañ d'accord. Juboo mënu faa am lu dul loo xam ne da nga ko forcer ña ñëw, nga xam ne nga tànn leen sur le volet. Bu nee 100 lañ, 80 yaa leen tànn, xam ne ñii kat li nga bëgg la ñu wax. Bu ñëwee foofu nga wax loo leen li nga bëgg. Loolu consensus boo xam ne la dafa biaisé. Loolu rek moo fa mën a génn, wala conclusion bu ñu imposé, mais loolu du dialogue.
Moo tax du ngeen ci participer.
Non, duñ mënuñ ci participer, mënuñ ci participer.
Mais li ko fi indi nag, situation bi muy conseil constitutionnel ak ni mu liggéeyee, ni mu éliminer des candidats, ñu pare génnee liste Karim Wade double nationalité, génnee ko, ñu découvrir tamit beneen candidat bu am double nationalité, ñu wax waxu corruption ci conseil bi. Est-ce que laajuloon tamit ñu seet le reste ba xam ndax duñ ko gën a càmbar booleeg fichier électoral bi?
Non, xam nga, il faut que ñu xool li nga xam ne moo jaar yoon, ànd ak dëgg. Parce que processus électoral moom dañ ko faussé, dañ ko biaisé, saboté ko depuis le départ ba ñu agsi fii. Donc bi ñu agsee fii, jarul xëy na may ñëw ci détails yi. Waaw, mais dañ ko faussé ba agsi fii. Ñun wax nañ ko, waxaat ko. Ñu agsi fii, ñu dem ci parrainage bi, ñu ñëw ay candidats spoliés ak seen ñu am seen droit quand même, ñu reconnaître ko. Waaye ñu ne 19 yi, 20 yi la conseil constitutionnel ne ñoom ñoo jàll. Bu ñu waxee loolu, ñu xëy benn bés, benn parti politique ne candidat am foog mu jàll, ne parce que dañoo corrompre ay juges, te ñi ko corrompre premier ministre bi la. Ok, donc loolu moo indi wax jëpp.
Président gaawantu jox leen possibilité ñu dem Assemblée nationale voté ko, mu génne décret boo xam ne c'est illégal. Loolu conséquence lu wax. Loi ñoom ñu voté loi boo xam ne c'est illégal, Conseil constitutionnel moo ko wax. Donc sur la base de ces illégalités, ay allégations yoo xam ne tegu ci dara, parce que commission d'enquête ba ñu wax nañ koy teg amul benn début de preuve, ba def naa tey jii sax nee na furaas te den. Waaw, sur cette base là, est-ce que mën nañ ci remettre en question processus boo xam ne dafa tëral, am ay erreurs yu bari ci biir? Am na erreur yu bari ci biir, kenn weddi ko. Waaye est-ce que sur la base de ces allégations qu'à la limite fausses, dañ ci jël ne nañu teggi lépp sur des bases illégales et illégitimes, président bu ko dindi, est-ce que loolu xel mën na nangu?
Et sur le cas Rose Wardini?
Ah non, Rose Wardini, bu keneen génnoon tey ñu ne am na double nationalité, mu bàyyi ñu génnee ko mu jeex. Kooku amul problème, amul benn problème.
Te conseil bi du ci am benn responsabilité?
Benn responsable, non. Ci li yoon dafa ne nañu déclarer sur l'honneur. Magum jëmm bu ñëwee ñu ne ko waatal ne yow mii benn nationalité nga am, nga wax ko. Conseil constitutionnel loolu waru garam nekku ci, parce que bu fekkoon ne dañ ne bu waxee, bu waatee ba pare, Conseil constitutionnel dafa war a vérifier te defu ko, bu baax Conseil constitutionnel fautif na. Mais Conseil constitutionnel santuñ ko loolu, dañ ko ne enregistrer déclaration sur l'honneur. Bu amee nag kenn koo xam ne ci candidat yi porté na plainte contre kenn, bu boobaa nga jël sa matuwaay. Loolu la def. Donc Conseil constitutionnel ba fi mu nekk nii jalgatiwul. Man sax wax dëgg Yàlla goo conseil constitutionnel sax wóoluwuma ko, mais lii ñu tef ci affaire bi noonu, gëm naa ne loolu mooy dëgg.
Waaw, mais wóolu woo Conseil constitutionnel?
Non, Conseil constitutionnel moom bañ fi nekkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuñu fi loo xam ne à part bi pas presque defuñ fi dara loo xam ne jaar yaakaar naa en tout cas man jàddu na. Mais tey jii moom wax dëgg Yàlla loolu ñu wax ànd naa ci, parce que Karim Wade quand même ba mu nekkee 2019 muy présidence, est-ce que defoon na déclaration sur l'honneur? Bi pas ñu ne ko da nga bëgg a nekk président, mais au lieu que 2022, 2021 mu lijjanti ko, mu xaar ba mois d'octobre du ko doog lijjanti. Bañ ba muy def déclaration sur l'honneur amagu ko, mais loolu parjure la dans les faits.
Mais demande bi mu def nag ak décret bi génn bien avant ñuy génnee liste définitive bi nag.
Waaw, mais ba muy déposer loolu am ko woon, c'est-à-dire déclaration d'honneur. Ma la ne tey jii man am naa 100 000, maa ngi ak sama 100 000 francs fii ñu wax léegi, nga dans 3 heures temps nga découvrir ba ma koy wax du dëgg, doo ma teg fenkat. Attention, c'est-à-dire que loolu, c'est-à-dire que en fait Conseil constitutionnel, quoi qu'on dise, li mu teg yépp daf ko teg ci dëgg. Wax dëgg Yàlla, man daal loolu laa gëm. Donc loolu mënul tax ñu annuler ay élections sur des bases aussi légères et aussi fallacieuses.
Et le fichier électoral ak 900 000 électeurs yi ñu ciy wax. Boole.
Non, loolu.
Amul fichier bi, kenn xamul.
Non, loolu ay revendications lu ci am na lu ci légitime. Maanaam fichier électoral bi waruñu xaar ba léegi génnewuñu ko. Parce que Sénégalais yi soxla nañ vérifier ku nekk est-ce que yaa ngi ci biir wala du biir. Loolu ñun wax nañ ko depuis longtemps, nee nañ code électoral 15 jours la wax, ñun nañ ko joxe un mois avant. Donc loolu ñun wax nañ ko, mais 900 000 yi ñuy wax, en vérité c'est par rapport au parrainage, parce que boo ñëwee parrainage, man Mamadou Mbodj ma déposé wala sama jigéen Aïda Mbodj déposé, mu ñëw ñu ne ko am nga 10 000 parrains yoo xam ne bokkuñ ci, fekk am na erreur yoo xam ne mu ngi ci biir logiciel bi. Man loolu laa jàpp, parce que bu fekkee dañ ne Mamadou Mbodj bind ko ak E, ñu ne yow sa tur nekk fi, mais E ba moo ci yokku. Mais loolu fekk na peut-être ni ñu
paramétré.
Paramétré logiciel bi moo ko tere. Donc ñoo ñu ngi ci biir, parce que boo demee ci biir bu ñu ko vérifier dina gis, mais niñ ko paramétré moo tax affaire yi
Mais loolu est-ce que du basculer ëllëg ci résultat wu benn candidat?
Non, parce que balaa booba am na ñu yore logiciel, bu ñu gisee logiciel bi nañ gis ne ñoo ñëpp ñu ngi ci biir. Loolu moom amul benn problème, mënuñ génne 900 personnes. Loolu mënul ne ci fichier bi. Bañ koy paramétrer, parce que ñun avant loolu wax nañu ne conformément à li nga xam ne mission d'évaluation du processus électoral wax waxoon na ko en 2021, dañu ne bu ñu defati élection, code source logiciel bi dañ ko war a jox nit ñi. Informaticiens yi toog yépp dañ leen ko war a jox.
Ñu xool te dañu am possibilité vérifier à chaque moment est-ce que changé wuñ ko, defuñu ko. Buñ ko defoon ni ko mission bi waxee, bu boobaa ku ñu éliminer di nga xam ne lii moo tax ñu éliminer la, mais defuñu ko. Loolu erreur la bu mag a mag a mag, te loolu gouvernement bi la, parce que mission d'étude bi 2021 la ñu def seen étude. Ñoom ñoo leen ko sant ne leen xooleen ñu gëstu leen kii bi, processus électoral bi, ñu gëstu ko ne lii kat bu fi dañul transparence du am. Ñu bañ ko dindi. Donc loolu gouvernement loolu man 2014 wax naa am na grève yu bëree bëri bu fekkee dañ ko tegle. Loolu baaxul cim réew. Waaye nag léeg-léeg il faut que jàngalekat yi ak commerçant yi yépp booloo pour sauver dëkk bi. Bu boobaa seen ñaxtu dina am solo ci réew.
Ñu ngi lay jaajëfal, professeur Mamadou Mbodj, di coordonnateur F24, doonoon suñu gan ci seen jotaay. Ñu jaajëfal la bu baax.
Maa ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen liggéey, di ñaan seen télé Yàlla jàppale ko ak seen borom kii, borom kër gi, muy ko jàpp ci F24. Wax dëgg Yàlla, tey manifestation bi ñu def, Guèye moo ko lijjanti lépp daanaka. Donc vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm Sénégal.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi ñu si gunge woon, muy équipe technique bi, Baba Diaw, Oumar Diallo Junior ci coordination bi, Ablaye Sow ci logistique bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen.